Gis ngeen ko sànq tout à l'heure, waa Monaf aussi, Ouzin, gis nañ waa Monaf aussi bëri woon nañ ci woote bi nga xamante ne Ousmane Sonko defoon na ko tey.
C'est normal en fait, parce que ñoom ñëpp boo xoolee Modap investir nañ fa quatre personnes, bokk nañ ci liste bi. Ñun mi ngi ci liste bi et tant d'autres. Imam Dramé mi ngi ci liste bi. Donc et puis ñoom Pastef la ñu bokk, donc forcément foog ñu ñëw jàppale nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Donc voilà, mais gis nga nag leader yaa ngi noonu di génn ba léegi, ñoom sax génn guñu ah, parce que fi benn voie la te voie bi dafa xaw a xat, voilà.
Sonko yàlla na gudd Sonko yàlla na gudd fan.
Mu ne
Yàlla na dund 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 dund.
Kan la? Ah ok. Voilà, ñu jëm leen a jëlal ki nga xamante ne moo di président Malick Gakou, moom itam nekk allié wu Pastef. Ñu jël ko. Bonjour monsieur le président, naka mu? Bonsoir. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Waaye bonsoir. Ni nga def?
Alors tey nga teewoon fii ci Ziga Meeting bi nga xamante ne Pastef woote woon na ko, message bi ngay lancé Sénégalais yi.
Waaw, message bi may lancé mooy message yu jàmm. Ginnaaw li ko président Ousmane Sonko waxee léegi ne tey jii fi Sénégal toll ak yàqu-yàqu yi fi am ak surtout joyante bi nga xam ne nii war nañ ko def pour Sénégal jëm kanam, lenn rek moo fi des: Sénégal yëpp jóg le 17 novembre dem voter la liste Pastef, ñu jox majorité le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ñu ànd ak Sénégal nag defaraat réew mi, parce que réew mi pour nga defaraat ko, bu ñu amul majorité rek musiba am. Kon nag ñu yëpp jóg takku taxawu ànd ak liste Pastef, ñu voté gagné, jàppale leen ñu liggéey Sénégal.
Lan nga jàpp ne moo war a nekk enjeu bi pour ngeen am majorité assemblée nationale?
Waaw, enjeu bi mooy tey jii bu fekkente yàlla def ne président Bassirou Diomaye Faye dafa gagné élection yi au premier tour ak 54 %, Sénégalais yi jox ko lenge yi pour mu doxal. Mais pour mu doxal nag, bu ñu amul majorité du mën a doxal. Tey jii bu ñu gagné woon élection yi, te loolu warul mën a nekk, ndax Sénégal xam na li daal ba bépp Sénégal gis sa bopp ci réew mi, ci dox di doxalin réew mi ak développement réew mi.
Ñu gis fidélité entre grand parti, fidélité ak Pastef, li mu ciy wane boobu ba léegi depuis élection présidentielle yi, gis nañ suite logique bi mooy da ngeen di topp di ànd ak nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye. Lu tax ngeen am benn constance depuis boobu ba léegi?
Waaw, suite logique loolu wax mën nañu wax sax ne bien avant l' élection présidentielle, parce que xam ngeen ne d' abord ku nekk xam ne Ousmane Sonko suma rakk la, suma xarit la, parce que 2015 ba léegi ñu ngi ànd, wax dëgg yàlla, te jàppale nañ te jàppalante façon bu nekk. Waaye loolu yëpp li ci am solo mooy le 21, non, le 2 septembre 2021 dañuy def coalition Yewwi Askan Wi. Ñu ne élection législative dañuy ànd, élection locale dañuy ànd, présidentielle jotee ku giitu ñu ànd topp jàppale la. Loolu moo tax tey jii ba ñu defee élection locale yi ensemble, am ay maire ensemble, def élection député yi am ay député ensemble, def présidentielle, yàlla jox Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne nii Ousmane Sonko moo ko tabb ndam. Kon nag ñun amuñu beneen pexe lu dul jàppale ko. Kon nag loolu mooy suñu engagement, parce que ñun dañuy nekk dans la constance, parce que àdduna moom lépp loo gis lu yàlla nangu rek peuple bi ànd ci, dañ ci war a ànd. Te constance boobu nag moo tax ñun ñu ànd ak le président Ousmane Sonko bi nga xam ne moo giital le président Bassirou Diomaye Faye, ñu fal ko ci anam bu leer, ñu nit ñu ànd ci ginnaawam, ñàkk ñàkk kañaan nag, yéene ko jàmm, di ko jàppale pour que Sénégal avancé. Te dañ jàpp ne Sénégal li nga xam ne moom lañ tabb tey pour que Sénégal jëm kanam, dañ ci war a jàpp ñun ñëpp. Yàlla may ñu majorité parlementaire, ñu ànd doxal li nga xam ne moom la Sénégal yi soxla.
Discours de Ousmane Sonko dans l'ensemble, noo ko gisee?
Waaw, discours, xam nga Ousmane Sonko moom macha allah xam na li muy wax, ndaxte képp koo ko xam xam ne wax dëgg yàlla li muy wax lépp daf ko mës a teg yoon. Comme yàlla dafa def ne man dama yàgg ak moom, yàgg xam li muy wax, yàgg xam gëm-gëmam, yàgg xam bëgg Sénégalam, te lépp mu teg ko ci xam-xam bu mat sëkk. Ñu wax ne réew mi tey ji yàqu-yàqu yi fi am, pour ñu defaraat ko il faut que ñu am doole assemblée nationale. Ndaxte am réew nag boo ko bëggee defar, d'abord da ngay faj yàqu-yàqu yi fi nekk, stabiliser réew mi, ba pare nag jëm ci croissance inclusive, mooy croissance boo xam ne nii mooy jëriñ askanu Sénégal, te loolu la wax Sénégal tey.
Alors président, une dernière question: ku xam grand parti xam ko ci mobilisation, lan ngeen di wàcc jëm ci élection yi ñu dëgmal?
Ah, mais ñun dañoo ànd ci mbir mi dàq ci ba mu tàq ci rip, parce que nag wax dëgg yàlla mbir mi suñu mbir la, ñoo ko bokk, dañoo bokk Sénégal, yeneen te jàmm yàgg, ànd bu yàgg nag, te li ñuy wax ne ànd bu yàgg dëgg la. Kon nag bu neexee lépp loo xam ne nii man sama doole la ak sama doom, sama doole parti ak ñi ma àndal ñëpp, daañu mobiliser wu takku taxaw, lépp lu ñu war a mën def ñu def ko pour que Sénégal am ndam. Te Sénégal am ndam mooy Ousmane Sonko am ndam, te bu Ousmane Sonko amee ndam, ñun am nañ ndam, Sénégal am na ndam.
Merci beaucoup président, merci. Mu nekkoon ki nga xamante ne moo di Malick Gakou, ngeen dégg mu nekk allié fidèle nag ak parti bi di Pastef. Moom itam daanaka gis ngeen li nga xamante ne yëkkati na ko jëm ci ay kàddu. Ouzin, Malick Gakou nekk benn allié fidèle bu Pastef, daanaka boobu ba léegi laaj nga ko question bi mu ngi jàpp bàyyiwul. Donc loolu yow boo ko doon jàngat, naka nga ko gisee?
Voilà.
Voilà, donc ñu xaar Ouzin ñëw, moom itam mu ngi ci liggéey bi. Voilà, di jéem a xool yan nit la ñu mën a am aussi tout au long yoon bi, parce que dañu mujj wàcc suñu oto di dox ndànk-ndànk, mais bëgg nañ leen dëgtal yéen ñi nga xam te yéen a safoo seen teranga di fi taataanee xibaar ak bépp événement bu xew, ñu toppal leen ko ba mu jeex tàkk, ngeen mën a am en temps réel au début jusqu'à la fin ci journée bi nga xamante ne moom moo doon journée bu marqué lu jëm ci Giga Meeting International fundraising bi nga xamante ne Ousmane Sonko, leader bu Pastef, woote woon na ko tey. Donc mu mel ni bi mu nekkee ci biir salle bi, gis nañ mu yëkkati fa ay message de rappel, jot na fa sax projeté ay vidéo yi nga xamante ne ay intervention am la.